Waaw, di wax xale yi maanaam dañoo bëgg a tekki. Galsen dafa metti, dafa dëgër këcc, barki sëñ Bamba Mbacke. Amaana ni dépp boobu ba léegi ne boo gisee booy yi volontaire, booy dañoo bàyyi nday bàyyi bàyyi dëkk bi dëgër. Barki sëñ Bamba Mbacke, sonos bi amuñu lu ñu def fii pour ngay ambulance sax gis ku ni la eh kaay jaay ma wala lii nga waxaale sax problème la. Waxaale bi ñu doon def sax dañ koo bax, dafa dëgër këcc, dara doxut. Barki sëñ Bamba Mbacke, xale yi nag faaw ñu jéem a reyante dem terale papa ak yaay. Mais sa papa mënu laa jur def si yow li muy def si yow, nga nekk xale bu ndaw mu yaakaar la, tey nga màgg taxaw, amaan na ni yow nga dee wute ko sax moom moo lay gënal. Barki Seexuna Ahmadou Bamba, xale yi dañoo sonn. Sénégal dara amu fi, lépp dëgër, suñ business yëpp ñu jaay ko, xale yi pauvre, gisuñu luñ liggéey, gisuñu dara. Mais tamit après moom mooy loolu. Sénégal tey amaan na ni xam nga bu demee ni mu demee moom mooy loolu, kenn mënut a fee liggéey dara. Waaw, réew mi dafa ceeñ, barke alxuraani karim. Loo xool loo xamante lu kenn nangul rek Sénégal lañ koy dugal. Boo dee xool ay yàpp importé wu bon wi ñuy jël di ko dugal Sénégal, amul benn réew boo xamante ni bu ko nangoo lekk. Léegi boo dee xool mooy loolu, boucher yi doon jaay yàpp sax, man la suma waaye léegi mënatunoo jaay sax yàpp, yàpp importé wi mooy loolu. Am na ñoo xamante ni xamuñu ko, dañ koy lekk, tànk yi metti yeeg xam nga tension yu bon yi di dal nit ñi ñuy gaaw a deeg, loolu lépp moo ko fi indi, lekk yu bon yi ñu fiy dugal. Xam nga réew mi mooy loolu, ginaar yu bon yi ñun fiy dugal moom mooy loolu, moo tax kenn wératut. Ba pare teg si benn instant mooy yow nag mënoo wéradi ba pare yow war a faj sa bopp, war a faj sa yaay, xam nga ah nga màgg nekk mbëggum jëmm, xam nga tamit xam nga amaan na ne yow nga dem ci gaal gi dee sax si yoon wi wute ko, yow moo la gënal ngay taxaw di fekkee sa papa wala sa yaay mu war a lekk lekkut.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baadal azbala wa baadal basmala bi barakati Sëriñ Mor Anta Mbay Daaru Alimul Xabir Ngoloj. Ñu ngi leen di ziare mbokki internet yëpp, saf rawatina yéen ñi safoo Réew mi Média ci biir réew mi ak ci bitim réew. Seen mbokk la, seen xarit Ndongal Xelkom. Ñu dalal tey ji nag champion bu mag a mag a mag, la Lion di Bawal, nga xam ne saa soo tuddee làmbi Bawal rek xel yëpp daj ko, saa soo tuddee njàmbaarte fii ci Bawal xel yëpp daj ko, muy Noiro Seras, muy koo xamante ni kenn laajteetu ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax fi nga xamante ni moo di Bawal ak li ko wër. Tey nag moom lañ dalal ci émission sport, fas yéene waxtaan ak moom ci événement bu rëy bi nga xamante ni moom lañ jëm suba bu neexee Yàlla. Ñu jox ko mu nuyoo. Bisimilah mbër.
Mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, dañuy profité di nuyu waate ñi nga xamante ni tey amaan na ni ñoo topp seen ginnaaw, ku si mel ne Baye Sall mi di lu nuyuwaat yow télé bi nga xamante ni mooy waa Réew mi Média. Xam nga tey seet suñu fii nii mu nekk loo xamante ni mbégte la si ñun. Waaw, mbégte la ju rëy joo xamante ni si ñun la, parce que ki déplacé wu mu ñëw, xam nga jël la, kooku amoo ak fayam. Ñu lay santaat bu baax, di la gërëm, di wax ni nag xam nga site bi yàlla na doon dem ba nekk ay télé sa barki Seydina Mohamed. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko def. Yow borom baax nga, kontaan naa daal. Di nuyuwaat waa Mbacke Bari gépp, di nuyu écrit montagne bi. Xam nga vraiment tey xam nga émission bi dañoo xaw a bett ni te teg gars yi éléments yu bëri manqué, xam nga mooy loolu. Mais amaan na ni tey xam nga bëgg nañ fay fekk ñëpp, ñoom Ndiol Abdou Diouf, xam nga ñoom Moutiam, xam nga ñoom Balla 3 sama doomu ndey, xam ni instant bii nii dafa génn, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fa mu nekk, Yàlla suñu borom ubbil ko fa ay xewal. Xam nga ñoom Diiru Baye Fall, xam nga ñoom Sos, xam nga yaa ngi dégg ñoom Mbës sama gaay yi, xam nga ñoom Bébé Ama, xam nga ñoom Boubacar Henri, xam nga di profité di nuyu waale Samba Ndour, kooku kenn la si man parce que moo may dooleel Samba Uma ak fayam. Dama koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ku baax, kooku kenn la si man. Gars yi dañoo baax di wax rek barke sëñ Bamba, te xam nga Yàlla suñu borom dogal na ne man mënu ma wax, mais Samba dundal loo dund doyut, barke Seydina Mohamed. Yàlla xam na ne li nekk si xol yi moom loolu, mais yow amal jàmm rek, barke sëñ Fallou Mbacke. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Mbacke bari gépp, xam nga di nuyu sama waa kër, xam nga yaa ngi dégg, di nuyu ñëpp daal. Xam naa ne après dañ gën a yaatal sax daal.
Jërëjëf champion bi. Mu mel ni sëñ Massamba Ndour moom sa nitu bopp la, ko xam-xam la ak sëñ Massamba, di ko ñaanal, di ko nuyuwaale au passage, di nuyuwaale waa këram yëpp. Waaw mbër, seetaan nga open press Ama, seetaan nga open press Modou. Fi ma bëgg a dooree waxtaan bi mooy nga dëkkal ma seen ñaar, ñoom ñaar ci seen état physique, noo leen gisee, noo gisee Ama bi mu ñëwee open press bi, état physique am noo ko gisee, ñu njëkk ci Ama.
Waaw, Ama Baldé ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam, parce que moom it champion la boo xamante ne amaan na ni dafa bokk si làmb, te làmb moom moo ko soxla.
Yaa ngi dégg Ama.
Daa mel ni yow da ngaa far de.
Non, du ki soo ko ne far, damay analyser rek, man leader la te
Da nga ne nañ koy ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam.
Ñëpp, ñoom ñaar ñëpp dama leen ñaanal ku nekk Yàlla suñu borom may la ndam. Man ndam Yàlla suñu borom moom moo ko yor, moom mooy xool ku ko neex mu jox ko. Yaa ngi dégg, mais ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla suñu borom defal jàmm rek. Yàlla moom moom ndam, ku nga ko jox tamit xañ ko si des, nga xam ni beneen yoon Yàlla suñu borom mën na la may. Sport noonu la daal. Waaw, mais Ama Baldé mu ngi si état de forme bu garaaw, am na doole et puis tamit xale la. Yaa ngi dégg, mais Ama lenn rek man moo ma jaaxal quoi, mooy que ni Ama instant bii li mu def si boppam, ah, loolu nag mooy problème bi, parce que Ama yaakaar na moo ëpp doole Modou Lo, boole ko ni muy analyser nii. Bu fekkee ni
Yow da ngay ragal njottam na ko.
Waaw si, parce que li muy analyser baaxut. Li muy analyser bu ko indee làmb ja du baax si moom. Barke Sëñ Bamba, ay mbokkam bu fekkee loolu lañ ko congé, li muy commentaire noonu di ko analyser di ko wax, ay mbokkam bàyyi ko si loolu mu indi ko si làmb ji. Baye Sall, loolu bu ko indee si làmb ji baaxut.
Maanaam yow boo doon yëpp Ama Baldé bis ba nga di ko conseil, lan nga koy digal?
Waaw, Ama Baldé bu fekkoon maa ko indi, dama naan ko bu arbitre soufflé toogal say tànk liir combat bi. Modou Lo boo ko liirul mënoo koo daan. Ñu koy daan ñëpp dañ koy liir. Xoolal Bombardier ni mu toll, da koo liir. Mais bu fekkoon ne parax parax rek la dugg génn, Modou Lo def ko lu bon. Modou Lo da naan combat bi bu gaawee moom arrangé wu ko, bu yeexee moo ko arrangé. Mais polyvalent la Modou Lo, combat bi li gën a.
Kon daal yow loolu da nga koy dindi. Da ngay dindi li nit ñi di wax naan bu combat bi en gaawee arrangé Ama la arrangé, bu yéexee Modou la arrangé, loolu da nga koy wedd.
Waaw, loolu dama koy dindi. Xam leen moo tax ma koy dindi? Modou Lo combat bi da see liggéey rapidité, te Ama Baldé instant bi dafa diis. Instant bi nii sax mi ngi athlète pour wàññi poids am, mais wàññi poids boo xamante ni yow teniroo ko ba làmb ji tàmbalee, da nga dem ba amaan na ni dernier mois si 2 mois nga bëgg a wàññi sa poids, doole ja nga yoroon mënatoo ko yoraat.
Kon daal yow da nga gis ne Ama poids bi mu yoroon ci weer yi jàll, mën nañu wax 2 mois ci ginnaaw, ni mu ko wàññee nii mën na def jeexital ci combat bi.
Non, instant bii nii loolu arrangé wu ko, barke Sëñ Bamba arrangé wu ko.
Ñu ñëw kon ci état de physique Modou Lo. Modou, noo ko gisee keroog bi mu ñëwee ci open press bi, daw def 100 mètres bi?
Waaw, Modou mi ngi si état, mi ngi si état. Ama Baldé mi ngi si état. Ñoom ñaar ñëpp ñoo nekk si état, parce que boo xoolee Modou Lo, maanaam li mu yor da koo bëgg. Modou Lo boo ko xoolee bi muy bëleeg ay Paul Maurice, ay Bégaay Mbay naan ko xale bi nan ko bàyyi xel. Yaa ngi dégg li ma la wax, muy rayante. Modou Lo li mu doon da koo liggéey, parce que boo dee xool Modou Lo, ñu bëri da naan kii matul mbër. Maanaam mbër bi da koo forcé, da koo liggéey, da koo travaillé, moo ko indi tey fii mu nekk. Kon du nangu Ama Baldé di ko jël si moom, te ñoom ñaar am na fu ñu jot a jaar.
Waaw, am na fu ñu jot a jaar. Mu mel ni loolu moo des ci xolu Ama Baldé ak xoli waa këram.
Loolu nag bu ko indee stade da koy fàtte. Su fekkoon ne maa indi Ama Baldé, da koy jël teg ko nële, nangu ni Modou Lo champion la, bëri woon nañ Mbappé daan na ma taaye, xale la, xale màgg na, xale màgg na nag. Su ma ñëwee dama naan sëmm sa kanam, def ndànk liir combat bi.
En tant que le roi des arènes, soo ko doon yëpp bis ba di ko conseillé li ñuy wax dernier conseil, loo koy digal?
Modou Lo su ma ko indi woon, dama naan ko na tey, dama naan ko na tey. Ama nee na day ñëw, dinaa ko liir moom it, xool ba xam dina ñëw wala du ñëw. Ama Baldé làmb ji bu suuflee ñëwul rek, yaa quelque chose. Kon Modou Lo danaa xam ni kii li mu doon wax ay bataille psychologiquement la, gëmu ko, day naxe. Man it ma tey toog samay tànk. Modou Lo kenn du ko wax ni ko mënoo bis. Barke Serigne Ba moom mën naa bëre, mën naa attaque, xam nga mooy loolu, champion la, ndaanaan la. Ama Baldé tamit mën naa attaque, champion la te ragalut. Te mbër chaque jour rek boo dee am ndam, ñu bëri buñ dee ñàkk ndam rek ragal moo leen a xañ. Mais Ama dafa am fit, mën naa daan Modou Lo nag, mën na koo daan de, mën na koo daan jël bu rëy bu waa Ndakaaru Njaay gépp di coow. Waaye dama ni lim def ci boppam bu ko indee stade, barke Seydina Mohamed, bu dof dof la ñu dóor ko mu daanu.
Yow daal da ngaa gis ne kon Modou dafa favoriser xeex bi.
Waaw, Modou Lo ku ko xam ku nekk xam ni amaan na ni dañuy wax bëre bi sax, mais Modou Lo ci xeex bi la gën a xariñ. Te Ama Baldé amul gar. Ama Baldé contre Nees, Nees da ko duma ba muy wàcc ci stade bi.
Te da nga jàpp ne Nees mi doon duma Ama ak Modou duñ benn.
Non, laa ilaha illallah, Yàlla ak yàlli la.
Yàlla ak Yàlla la, bokkuñu sax. Boo takkoon bëti Modou Lo teyoo tey jox ko tey jii nii nees, Modou Lo jàngal ko xeex. Barke Sëñ Bamba, bokkuñu sax ñoom ñaar.
Yow nga xamante ne champion nga.
Nees li mu doon dóor noonu, li mu doon dóor noonu Ama Baldé, mënu ma koo dóor. Barke Seydina Mohamed, bu ma ko dóoroon ma daan ko si ay secondes.
Loolu boo ko waxee dinañ ko gëm, ndax gis nañ sa palmarès, fekke nañ say combat, gis nañ sa xarañte ci wàllu xeex. Wante li ma lay laaj rek mooy champion nga, am nga bis bu nekk, bis jaaxalatu la. Mbër bu tollee fii nii, lan mooy priorité am, li nga xamante ne moom la war a def fi nga xamante ne dañ ne suba moo des ci combat bi, lan mooy priorité am?
Waaw, priorité mooy que ni Ama Baldé na toog ci na ma naan Ama Baldé instant bii nii, maanaam li ñu war a def lépp def nañ ko. Na toog récupérer, waxtaan ay mbokkam, liir combat bi comme li ma waxoon sànq rek, liir combat bi bu baax a baax a baax a baax, xam ne champion lay bëreel, koo xamante li mu yor nii da koo ñafe ba am ko, am fu mu jaar mu metti trop tar, mu du nangu mu demee noonu, mu ñàkkee ko noonu. Combat bi damay fàttaliku combat Balla Gaye Modou Lo 2010, làmb jooju moo ñëwaat. Barki Seydina Mohamed, suba ginnaaw suba stade ku yeex doo am place.
Dégg naa sax ñu naan billet yi jeex.
Yàgg na, waxatuñ ko. Instant bii nii moom mooy loolu. Xanaa ñi jëndoon ay billets nii di si defaat ay business sax, ñoom ñoo dese billets yi rek, mais ku yeex doo am place. Modou Lo tamit comme noonu, moom it na toog instant bii nii waxtaan ak ay mbokkam, toog récupérer, xool li ko ay mbokkam wax mu def ko, jiital ko ci boppam. Mais tamit bu mu demee xalu boppam ak li koy booy bi di wax, bu ma xamoon ni nii nga toll du tax ma entraîné, du ma ñàkk 1000 francs, affaire yooyu, loolu lépp waxu mbër la rek. Ama Baldé su doon loola du rayante di def lu nekk. Waaw, na delloo si waat xelam, xam ni moom champion la, am na toog saan gu nekk, toog saan gi waru koo jaaxal.
Dama daan dégg nga naan mbër wóoluwut sëriñam, wóoluwut dooleem, wóoluwut mën a bëreem, wóoluwut fitam, ndax la wóolu doo ko yokk. Dama daan dégg nga koy wax.
Waaw, loolu lépp dëgg la. Boo gisee làmb moom, maanaam dafa nekk loo xamante ni reenu ñaambi la, comme ni ko mag ñi di waxee. Yaa ngi dégg, boo àggut sa reen ba rek daanaka doo xam. Mais làmb ju yéeme ngay gis, sëñ Saliou, yuuxu mën naa jóge fu nekk.
Noo gisee seen ñaari mystique ñoom ñaar, mu mel ni bataille mystique bi dafa bari.
Yee, làmb ji mystique, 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 mystique bëri na si, mystique bëri na si. Si wàllu Modou Lo, si wàllu Ama Baldé, mystique bëri na si.
Koo gis ne moom lañ dominé gom ci mystique?
Non, instant bii nii 50-50 la.
Ah, 50-50 nga joxe, ma yaakaar na 40-50.
Non, instant bi mystique bi 50-50 la. Boo xoolee Ama Baldé, ku ko xam xam ne tey waa Casamance jóg nañ. Billaahi, waa Guinée, xam nga soose yi, joolaa yi, maninka yi, kenn desut. Boo xoolee Modou Lo tamit, waa Bawal, waa Saloum, xam nga yaa ngi dégg li ma la wax. Waaw, jeex na. Waa Taïba moom it mooy loolu.
Eh, Taïba, Taïba yi dama leen ragal, xam nga leen yow.
Waa ñooñu.
Nag waa kër Modou Lo yow jaaxaluñ la de, ndax andi na ñaari mbër ngeen ba andi leen nga duma leen daan.
Waaw, loolu moom Yàlla suñu borom def na ko, moom mooy joxe ndam. Modou Lo dikk na fi instant bi mu yoree xaamaam bi, moo bëreeg Rawande, bëreeg Serigne Ndiaye. Xam nga saa Touba moomu sax tey Yàlla suñu borom dogal, maanaam Yàlla suñu borom may ko li mu koy may, muy def ay ñaan, man ak moom sax bëri nan. Voilà, Yàlla suñu borom nag mooy xool doomu aadama lu ko neex mu def ko, di ko nuyuwaat bu baax a baax sax.
Digganteeg moom ratax lool.
Waaw, borom baax la, nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan la, nit ku rafet xol la. Bi ñuy mujj gisante man ak moom, ndeysaan, boobu mu ngi ñëw sama kër yenn fa ba ngoon war a dem kër Sëñ Abdou Karim. Waaw, nit ku baax la moom it, maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax waaye.
Waaw, wolof yi dañuy wax ne ku fóotal mbëtt roccil bar. Xëy na juge bi mooy Modou Lo Ama, waaye sa carrière fii tamit yow ci Bawal war nañ cee waxtaan. Mu mel ni fi mu toll ni sa yaram tàng na te gis naa la ci état bu doy waar. Looy xaar?
Waaw, dañuy liggéey rek. Xam nga ñun ay ndaw lan, yaakamte woon te Bawal def nañ fi loo xamante ni tamit damay yokkuwaat promoteur yi nga xamante ni suñu mbokk Bawal Bawal lan, ku si mel ne Assane, xam nga moom waa Bawal la, ñëpp dañ ko woon nangul. Nañu geesoo xam ne ñun ay doomi Bawal lan, te Assane gëj nañu seet si, gëj nañu tëggal. Assane, ñun say mbokki Bawal Bawal lan, dañ ñoo war a bàyyi xel bu baax a baax, duñu tëggal, di xool surna yi nga xamante ni ay bis yu mag lan nga ñuy bàyyi xel, di ñu si dugal ñun waa Bawal. Xam ne sport bi gis nga ni mu demee fii nii, moom mooy loolu. Fii ay champion ñoo fi nekk, ay xale yu mën a bëree, yu gëm seen bopp, yoo xamante buñ jógee ñëpp jóg, barki Seydina Mohamed. Mais dañuy utiliser ci diggante Jurbel gi, ay Bambey, xam nga ay kii nu mu tuddati sax, ay Mbàkke, ay dëkk bi, ay Daara Jolof, ay Linguère, xam nga ay Louga, du ñu fa exploité. Moom mooy loolu. Li ñuy def suñ carrière du feeñ fenn.
En tant que bëre woon Ndakaaru moom mooy loolu, xam nga. Mais ay champion, li ma lay wax ni mooy loolu, ay champion, xam nga, ngeen nañ ay mbër yoo xamante ni ñëw fii, xam nga, ma daan leen barke Seydina Mohamed. Waaw, ay jël yoo xamante ni amul sax ay seconde. Waaw, Boy Niang, waaw, ndeysaan, moom it, xam nga, champion la moom it, wax dëgg Yàlla, kuy gestu waa Bawal la, xam nga, mooy loolu noonu quoi. Moom it wax dëgg Yàlla dafa bëgg moom it, xam nga rek, waa Bawal yi moom mooy loolu, xam nga, nice, waaw.
Waaw, sa digganteeg am na, su ma jumul, am na adversaire boo fi amoon boo xamante ne xëy na absence moo amoon, te absence nag mënut a ñàkk. Yàlla dogal absence boo xamante ni diggante bu xaw a yàgg la. Noo gisee absence boobu noonu ak sa retour?
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, dañuy santaat Yàlla, xam ne ndog-ndog mënut a ñàkk. Di nuyuwaat ñi nga xamante ni amaan na ni tey ñoom la caabi féete ginnaaw, muy 37 prison yëpp. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni caabi féete na la ginnaaw, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom dogal nga génnaat ba delluwaat sa njaboot. Waa di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu garde yi, xam nga, di profité di nuyu sama mbokki jelmaan yi, xam ni nattu la rek, comme ni ñu koy waxee, day jeex, àdduna lu dul jeex amut. Waaw, te looy bañ mu jeex bul ko wutal ab àppu. Foofu ay jàmbaar ñoo fa nekk, ay nit ñu baax, ay nit ñu fonk julli, di jàng xasaay, di woor, nekk ay nit ñu baax. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na leen génnee si jafe-jafe yi ngeen nekk ba ngeen delluwaat seenu njaboot ci daraja Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Man Noiro Seras maa ngi leen koy ñaanal. Waaw, di wax ni loolu ndog la woon, xam nga, bu jeexee rek, comme ni koy boo ñaa di waxee, bu jeexee rek jeex na. Instant bi ñoo ngi si leneen, ñu ngi si leneen instant bi nii, nekk suñu continuer suñu entraînement, toog di xaar, waaw.
Tey su ma la doon wax ban adversaire nga soxla fi mu toll nii, koo may tuddal?
Waaw, yow sëñ Saliou, man yow gis nga ñi ma bëreel sama ko, yaakaar naa Cheikh Niang laa fi mujj bëreel. Duma ko duma yu metti, xam nga, moom mooy loolu. Bëri naa fekk ay Buubu Cas, bëri fekk Rawaan, bëri fekk ay Serigne Ndiaye, bëri fekk Jordan, xam nga, ah, bëri fekk Saliou Mané bu Grand Yoff, xam nga, ah, bëri fekk Sini Sini, xam nga, ah, ñi ma fi bëreel bëri na train bee, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, Noiro Seras moom buñ ko tuddee ci Bawol gii, fuñ ko tudd ci Bawol, moo xam muy Bambey, muy Jurbel, ba àgg Jolof, ba àgg Njàmbur, ñëpp xam nañ kan mooy Noiro Seras. Looy wax sa mbokki promoteurs yi nga xam ne ñoo nekk biir Jurbel, nekk ci làmbi Jurbel, loo leen di wax?
Waaw, nan tàllal loxo seen rakk te xam ne mbër champion la, def na fi lu nekk, am na fi toog saan gu nekk, koo xamante bu jógee waa montagne bi bépp jóg, waa Mbacke Baari gépp jóg, waa Mbacke gépp jóg, waa Daara Xodos gépp jóg, képp koo xamante ni ngay bouger ak waa Seras ñëpp jóg, kuy taxaw fii di gaare ay biis, xam nga, du ko dugal fu nekk, xam nga, kooku jàppale ko rek moom nga war a def. Xam ne amaa ne ni teyoo tey boo ko jàppale wut, xam nga, làmb moom ngay sooxeel. Man waruñu maa seetaan, xam ne champion laa, champion laa, dama bëree bëri lu ma 18 combats, ñii dama leen a daan aller retour, barke Seydina Mohamed, ñii ma daan leen trois fois. Nan ma jàppale, tëggal ma combat Dakar, jox ma samay naataango, ma duma leen daan leen, loolu mooy wax ji.
Naataangoo ku mel ne kan?
Man instant bii nii.
Wala fi nag dañuy wax ne ku wal mburu tuddub dëkk.
Mais yow maanaam xam nga samay naataango ñi ma war a bëree la, xam nañ ko ñoom promoteurs yi. Man Sëñ Saliou amaa na ni dëgg la, xam nga, babal moo ma nañ ñii rek, barke Seydina Mohamed. Mais li ma def fii bu ma ko defoon Ndakaaru nëgg ni kenn waxatu ko, barke Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Weesu nañ foofu. Nan ma jàppale, teg ma loxo, xam nañ samay naataangoo ñi ma war a bëreel, ñu jox ma leen, ma laale ak ñoom, amul benn problème. Bu dee mbooloo la, am naa ko. Bu ma jógee ñëpp jóg, nit ñi bëgg nañ ma, macha Allah. Yàlla suñu borom moom moo ko def. Léegi li des lan la? Nan ma jàppale.
Waaw, loolu nañ ma jàppale, loolu wax ju wér la. Jàpp naa ne promoteur yi am naa ci nag xarit boo xamante ne man maa koy woo personnellement, muy Saliou Confiance. Yow Yàlla dogal na ñoo bokk Serigne Saliou, ñoo bokk tur wi, te it sama waay nga, sama niti bopp nga. Bëgg naa nga seetil sama waay ji mu tooyal xaftaan bi, ndax fi mu toll nii jot na sëkk pour mu tooyal xaftaan bi. Te nag làmbi Bawol bu ñu bëggee mu dem ca kanam, bu fekkente ne làmbi Bawol bëgg nañ mu am engouement bi mu amoon, faaw ñu seet si ko, faaw ñu seet si sama waay ji. Kon ñu del siwaat un peu ci wàllu ci làmb ji nga xamante ne moo war a am dimanche. Yow noo gisee coow? Yaakaar nga ne dana am? Est-ce que làmb jooju dëgg-dëgg gëm nga ne dana am?
Mais làmb ji, promoteur bi dofut, parce que mënut a jël cent de ay millions def ko si làmb ji te jël sécurité boo xamante ni moom mooy aar làmbam ba làmb ji bañ a àgg.
Du ko def, dana jël sécurité bu doy. Di wax ni ñëpp nañ dem stade, làmb ji dana am sécurité bu doy. Ah, yow Baye Fall bi defut.
Yow gisoo ne coow mënut a yàq, mën naa yàq làmb jooju?
Waaw, mais xam nga coow moom dañuy ñaan Yàlla rek, ndax saytaane la, saytaane dafa am doole. Di ñaan Yàlla suñu borom, xam nga, musul ñu ci saytaane ba làmb ji àgg ci jàmm ak salaam. Xam nga loolu la ñuy ñaan quoi, ndax bis bi làmb ji yàgg na. Instant bii nii mu jeex, ñu nekk si leneen rek moo ñu arrangé. Waaw, mu jeex, ñu nekk si leneen rek moo ñu arrangé. Voilà. Waaw, te làmb ji am na sécurité, jël nañ sécurité bu doy. Barke Sëñ Bamba, ku ñëw da nga ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm salaam, incha Allah.
Am na question bu ma la posé woon sànq ci ginnaaw, waaye damaa gis ne dafa mel ni da nga koo xaw a daw, mooy état de mystique gu gars yi. Ndax mbër nga, champion nga, combat bu nekk am nga ko. War nga fii dem Jolof, war nga fii dem Linguère, wala nga fi dem Louga, wala nga fi dem Diourbel. Xam nga mystique moom wérantuwuma ne xam nga ko bu baax a baax a baax a baax te maîtriser nga ko. Noo gisee Modou keroog bi mu ñëwee ak ni ma gisee Sa Touba, sa doomu ndey, ma gis ko muy sànni glace rek, te glace moom ku ko xam-xam ne signe la bu garaaw ci mystique.
Waaw, boo xoolee xam ne Ama Baldé am na ay mbokk, te tey Ama Baldé ñi nekk si ginnaawam dafa bari. Li feeñ rek moom nga jot a gis, li feeñ moom nga jot a gis, mais Ama Baldé am na mystique. Barke Sëñ Bamba, boo dee xool sax maanaam da nga naan Ama Baldé, maanaam si li ñuy wane, da nga naan Ama Baldé instant bii nii moo ëpp mystique Modou Lo, parce que Modou Lo lu bëri dafa nëbbu, Ama lu bëri dafa fës, mais Ama am na mystique.
Ama am na mystique. Kon da nga jàpp ne daal mystiquement Ama moo dominé Modou. Ah, Modou saay-saay la de.
Non, du gisoo que ni dominé sax, parce que Modou Lo tamit am na ay mbokkam, dafa waaj. Dama ne lu toll na roi des arènes, ku ko yor am na loo toogoo, parce que Olof Ndiaye dafa am lu mu wax, nee na koy sàqami sexoo dara naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Modou Lo du nax boppam de. Modou Lo, mbër yi nekk si arène bi yëpp laa la wax de, barke Seydina Mohamed, amul mbër mu ko ci gën a bëgg li muy def. Da koo fonk, am fu mu ko teg, am lu mu ko jaral, te bu dimanche nga xam ko.
Bu dimanche nga xam ko. Mbër daal man xamu foo far. Des fois damay jàpp ne Ama nga faral, yenn saa yi ma jàpp ne Modou nga faral. Est-ce que faraloo ah Modou sax dëgg-dëgg?
Mais comme li may wax rek, ñoom ñaar ñëpp Yàlla suñu borom dogal na ni ay mbër lañ, samay moroomu nawle lan. Waaw, comme ni may
Couronne boobu Modou so yor moom nga soxla.
Waaw. Kon ak lu mu mën di demee rek, dañ leen ñaanal jàmm daal, Yàlla suñu borom def si bis bi jàmm ak ndox mu sedd, xam nga, ba mu jeex si jàmm, ku nekk dem ñibbiwaat. Supporter yi mooy loolu. Ñuy wax rek ñu topp si ginnaaw mbër yi. Ama du yàq làmb, Modou Lo du yàq làmb. Ñoom ñaar ñëpp amul kenn ku ci yàq làmb. Amaan na ni bu yàq dee am, ñu topp si ginnaaw la, mais du si Modou tayoo tey, du si Ama Baldé, ndax ay champion lan. Ñoom ñoo gën a yàkkamte làmb ji jeex, ñu nekk si leneen. Barki Cheikh na Ahmadou Bamba, ndax entraînement dafa métti, te làmb ji dañ koo waaj, dafa yàgg, dafa war a jeex, nit ñi nekk si leneen, yeewi nit ñi, ñu nekk si leneen, ku nekk dem xooli leneen.
Ku nekk dem xooli leneen, waaye jàpp naa ne dëgg-dëgg jàmm war na cee mën a njëkk, war cee mujj. Waaye dañuy gis Modou en général biir géewam di xajam. Jàpp nga ne te it Ama tamit biir géewam di xajam, nga xam ne ñoom ñaar seen biir géew dafa niroo. Jàppoo ne biir géew bu foofu dara mën na fa xew?
Waaw, mais làmb ji moom, ku ñëw ku nekk say bagage ngay def, ku nekk say bagage ngay def de. Modou lu ko may ndam moom lay def. Lu mu xool rek xam ne lii bu ko defee dana am ndam, dana ko def. Ama lu mu xool rek xam ne lii su ko defee dana am ndam, Ama Baldé dana def loolu.
Waaw, Ama lu mu gis lu nekk, jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk la lay may ndam, la nga jàpp ne moom moo lay may ndam ca nga nekk. Kon ñuy waxaat di sensibiliser nit ñi, di wax ne na ñëpp ñëw ci jàmm, ñëw ci dal, ñibbi ci ak dal. Ndax lu dul dal dala ko gën, lu dul jàmm jàmm ko gën. Te bala nga xam ne lu dul jàmm jàmm ko jën, Yàlla xañ la jàmm. Bu la Yàlla xañee jàmm, nga xam ne kon lu dul jàmm jàmm ko gën. Mbër, fi mu toll nii dëgg dëgg gars yi dañu laa bëgg a gis ci haut niveau. Ndax maa ngi wax sax promoteur Jurbel yi, waaye gars yi dañ la bëgg seen Ndakaaru, seen la arène nationale, nga takk ngemb li daw yëngal public bi jóg. Loolu la gars yi namm ci yow fi mu toll nii.
Waaw, comme li ma wax rek, fi waa ngi fi, doole jaa ngi fi, jom jaa ngi fi, mbooloo mi topp si ginnaaw mi ngi fi. Nan ma jàppale rek, moom laay wax. Bépp promoteur boo xamante ni amaana ne yaa ngi tëgg làmb, maa ngi lay tàllal loxo, ma Noiro Seras, nga jàppale ma di ma boole ci journée yu mag yi, mooy bëree sama moroomu nawla yi, parce que ñoom li ñuy dugal stade Mën na ma dugal lu ëpp loolu stade. Kon après lan la nañ ci jàpp daal, moom laay wax, parce que loo nekk nekk ndaanaan te amaana ni ñu topp sa ginnaaw jàppale wun la rek, après moom mooy loolu, day daal di am loo xam ne day des. Te làmb ku nekk xam ne ne kenn nit du ko def. Koo gis ku nekk mu taxaw, dafa am ñu nekk si ginnaawam di ko jàppale. Nan ma jàppale quoi, xam ne man xam nga doomu gox laa, xam nga doomu Touba Mbacke Bawol laa, ñu jàppale ma, teg ma loxo, fi ñuy dégg champion yi ñu dégg leen fi.
Kon duñu bàyyi te laajuñ la ci li nga xamante ne mooy actualité, muy inauguration clandestine bi. Looy wax say ndaw réew?
Waaw, di wax xale yi maanaam dañoo bëgg a tekki. Galsen dafa metti, dafa dëgër këcc, barki sëñ Bamba Mbacke. Amaana ni dépp boobu ba léegi ne boo gisee booy yi volontaire, booy dañoo bàyyi nday bàyyi bàyyi dëkk bi dëgër. Barki sëñ Bamba Mbacke, sonos bi amuñu lu ñu def fii pour ngay ambulance sax gis ku ni la eh kaay jaay ma wala lii nga waxaale sax problème la. Waxaale bi ñu doon def sax dañ koo bax, dafa dëgër këcc, dara doxut. Barki sëñ Bamba Mbacke, xale yi nag faaw ñu jéem a reyante dem terale papa ak yaay. Mais sa papa mënu laa jur def si yow li muy def si yow, nga nekk xale bu ndaw mu yaakaar la, tey nga màgg taxaw, amaan na ni yow nga dee wute ko sax moom moo lay gënal. Barki Seexuna Ahmadou Bamba, xale yi dañoo sonn. Sénégal dara amu fi, lépp dëgër, suñ business yëpp ñu jaay ko, xale yi pauvre, gisuñu luñ liggéey, gisuñu dara. Mais tamit après moom mooy loolu. Sénégal tey amaan na ni xam nga bu demee ni mu demee moom mooy loolu, kenn mënut a fi liggéey dara. Waaw, réew mi dafa ceeñ, barke alxuraani karim. Loo xool loo xamante lu kenn nangul rek Sénégal lañ koy dugal. Boo dee xool ay yàpp importé wu bon wi ñuy jël di ko dugal Sénégal, amul benn réew boo xamante ni bu ko nangoo lekk. Léegi boo dee xool mooy loolu, boucher yi doon jaay yàpp sax, man la suma waaye léegi mënatunoo jaay sax yàpp, yàpp importé wi mooy loolu. Am na ñoo xamante ni xamuñu ko, dañ koy lekk, tànk yi metti yeeg xam nga tension yu bon yi di dal nit ñi ñuy gaaw a deeg, loolu lépp moo ko fi indi, lekk yu bon yi ñu fiy dugal. Xam nga réew mi mooy loolu, ginaar yu bon yi ñun fiy dugal moom mooy loolu, moo tax kenn wératut. Ba pare teg si benn instant mooy yow nag mënoo wéradi ba pare yow war a faj sa bopp, war a faj sa yaay, xam nga ah nga màgg nekk mbëggum jëmm, xam nga tamit xam nga amaan na ne yow nga dem ci gaal gi dee sax si yoon wi wute ko, yow moo la gënal ngay taxaw di fekkee sa papa wala sa yaay mu war a lekk lekkut, mu war a naan naanut. Ñun bàyyi dañoo war a yóbbu suñu yaay màkk, war a yóbbu suñu papa màkk. Barke Seydina Mohamed, billaahi xale yi ay jàmbaar lan, buñ gisoon li nga xamante ni mën nañ gis bitim réew, barke Seydina Mohamed dañuy toog.
Jërëjëf champion bi. Kon seen émission sport tey la lii la, loolu la woon. Ñu seeti woon champion bu mag bi di Noiro Seras, di doomi Touba, di doomi Bawal, di doomi Mbacke Bari, di doomi Sura. Kaddu gu mujj gi lan la?
Waaw, damay nuyuwaat rek ñi nekk sama ginnaaw, ñi nga xamante ni ñoo may jàppale, ku si mel ne Maguette Samb Boucher, xam nga sama rakk la ju sës rek si man, barke Seydina Mohamed, di ma jàppale si lépp nag. Maguette si lépp la may jàppale, su ma amee combat day sonn si man, su ma amul combat day sonn si man, xam nga di bëgg jàmmi Noiro Seras fu mu toll. Dama koy ñaanal rakk ji, yàlla suñu borom may ko fan wu gudd, kàttanal ko moom ak soxnaam. Waaw, di nuyuwaat tamit ay magam Cheikh Ndaw, ñoom ay Maguette Samb, di nuyuwaat Mut Caam sama doomu ndey, xam nga.
Moo mën jinne man rab sama waa jooju.
Waaw, moo mën jinne man rab, man boroomi rawaan. Loolu yàlla suñu borom def na ko, di ko nuyuwaat bu baax a baax, di nuyuwaat waa Mbacke Bari gépp, di nuyu magam grand frère am Faya, di nuyu Abdou Diouf, xam nga, di nuyu soxnaam, xam nga, di nuyu waa Ngéwal gépp, xam nga, di nuyu maanaam waa marché Ocass gi nga xamante ni tamit su ma jógee ñoom it ñoom ñëpp ñu jóg, di nuyu waa Daara Xudoos ku si mel ne ñoom ay Yaya, xam nga, ñooñu tamit dañoo yàgg a sonn si man, di nuyu waa garaasu Daaru, ñooñu tamit dañoo sonn si man, di nuyu waa ancien garage ñoom Codé Mbaye, xam nga, sama gars yi nekk foofu noonu, ñoom Grand Tafa, xam nga, ñooñu tamit xam nga dañoo yàgg a sonn si man, xam nga, mooy loolu. Di nuyu waa Mbacke Bawol gépp, di nuyu ñoom Tidiane, xam nga, ñoom doomu Mbacke, xam nga, ñoom Boy Niang 2, xam nga, ñoom Diiru Baye Fall, xam nga, di nuyu waa Massa Frot, waaw, ñoom Magat, ñoom Baye Samba, xam nga, di nuyu nag sama doomi ndey Daam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama grand bu baax la Daam, maa ngi koy nuyu, di nuyu Père Bass bu Bambey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Daam Ndégal parce que sama waay la, sama doomu ndey la, di nuyu ñëpp, di wax ne ku mu tudd sa tur rek xamal ni maanaam affaire yi moom moo xat, mais xelam mi ngi dem ci Noiro Seras. Waaw, di nuyu Pape rakku Maguette Samb, dama koy nuyu parce que booy boobu tamit xam nga moom mooy loolu, xale bu am yar, Pape Lamine dafa yaru. Tey di nuyu ay ñoom Bara Seck, xam nga, ñoom Baye Fall Meng, xam nga, di nuyu ñëpp daal, waa marché Frot gépp, ñoom Bas, xam nga, di nuyu ñëpp daal, xam nga.
Di nuyu Bousse Touba yëpp daal.
Di nuyu Bousse Touba yëpp, waa mafia bi, xam nga, moom mooy loolu quoi, xam ne su ma jógee ñoom ñu jóg jël seen xaalis, jël seen lépp, jël ay biis, xam nga, jël ay oto, xam nga, machines yi, xam nga, mooy loolu. Ñoo ñëpp dama leen woo. Waaw, di nuyu waat sama waa gaale, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Bind, ñoom Marème, Xam nga, ñoom yaayoo, xam nga, du nuyu ñëpp daal, maa ngi leen di nuyu, xam nga, du nuyu ñoom ñëpp daal, maa ngi sant ñëpp daal, xam nga, ñoom gën a saw sama jigéenu lawbe bu baax bi, xam ni moom kenn la si man, muy gën a saw, daf ma bëgg, su ma amee combat day sonn, mooy togg togg yi, mbana yi, xam nga, mooy loolu, daw bay bëgg a dee, sarax yi di si jàpp, barke Seydina Mouhamed. Du nuyu tamit Awa Lawbe wu jëm, xam nga, du nuyu wës seen jëkkër, xam nga, du nuyu Ablaye, du nuyu Baye Diop sama paa bi, xam nga, moom ndeysaan, gis nga yow suñu amee combat ni muy sonnee, xam nga, di nuyu sama jigéen bi Ndey Diop, sama rakk la, sama lépp la, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu papa sama doom, xam nga, mooy loolu, xam nga, di nuyu waa gàll bi ñëpp, xam nga, mooy loolu, di nuyu Yacine Ba, xam nga, waa Ndar Géej, waaw, sama mbokk yi, xam nga, Ndar moom mooy loolu, daanaka genn wàllu famille bi, waaw, suñu Ndar la. Di nuyu Ndar Géej, waa Ndar Géej bu baax a baax, di leen woo, di leen wax ni nag am na lu ñuy wàcc, mais amaana ni Ousse instant bii liy jot jot na, am na lu ñu doon waxtaan yi, mooy loolu, matériel affaire yi, xam ne mafia bi ñëpp teew nan. Di nuyu waat waa Ndar Géej ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, ñoom Yacine Ba, ñoom Maam Jaar, ñoom Faagi, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñoom Mbenn mu ndaw, xam nga, nuyu ñëpp, di woo ñëpp, waa Goxu Mbaaj, Pikine, Daaru, xam nga, ñoom ñëpp dama leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, parce que su ma amee combat dañuy déplacé ñoom it, xam nga, ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, uma seen fay. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di wax Noiro Seras, ku mu tuddul rek xam ne xelam moo ko jàpp rek, mooy loolu. Balla 3, suñu waa ji, suñu doom nday ji, xam nga, moom it, xam nga, di ko nuyuwaat bu baax a baax, xam ni kenn la si ñun quoi, mooy loolu. Ay ñoom ndigal Baye Fall bi dof, waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ndigal na waaj.
Waaw, na waaj ñëw jàpp si contact yi bu baax a baax, xam ne am na lu ñuy waaj. Yàlla suñu borom nag mën na dogal tuuti rek moo si des mu confirmer, mooy loolu, Yàlla suñu borom baax na.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, yéen ñi nga xamante ne safoo seen YouTube bi di Rewmi Média. Kon seen émission bi di sport li la leen indiloon fii tey ci vendredi, fii ci montagne, ci écurie bu mag bi nekk Bawal. Ñu dalaloon champion bu mag bi di Noiro Seras. Ci kàddu gi seen mbokk la, seen xarit, ndongal Xelkom, Baye Saliou Mbaye, taalibeb Serigne Mor Anta Mbaye, borom Daaru Alimul Xabir Ngoloj. Kon sama technicien bi mu may wax ne ma waxtu wi li ñu cërale woon jeex na tàkk ba ñu xaabaabal sax. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, def jàmm ci suñu yaram, def jàmm ci suñuy poos, def jàmm ci suñuy xel, defal jàmm suñuy mbokk, ñuy dégg suñuy mbokk ci jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ku bëggut jàmm, Yàlla na la Yàlla force defal la jàmm, ndax ci jàmm ci la lépp xej. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.